Fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama.
Mbokk yeeg xaritu auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte di àndandoog yéen ci rajo Futurs Médias ci suñu émission Xalaas, nga xam ne mooy suñu journal des faits divers. Muy nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Ñoo ngi nuyu Ndoye Bane, borom Pire saño xoor, gis naa la ca tableau Ngaabu ba.
Di nuyu waa Ngaabu gépp, maa ngi lay ziar, di lay bëgg bu baax a baax, di lam di ziar lam da Ngaabu. Xam nga sa waay moo ni moon maa ngi dem Ngaabu, fekk ma fa, ma dem fa, ndeke demul Ngaabu. Ma dem Ngaabu daal, am na ñoo fa dajel, ziar naa leen ko ne ah den ne ma nekkoo fa de.
Waaw, yow nangu nañ fa laa dëkk.
Waaw, nangu nañ ma fa nga dëkk, waaye dañ ne ma daal nekkoo fa. Waaw, sa waay damaa njuuyi, ma daal di dëpp dem ñibbi si photo ca photo Ngaabu ba, yónnee ko ko ni ko yaa ma ne woon nañ daje Ngaabu, maa ngi nii ci Ngaabu. Su ma nekk woon maa ngi dem Ngaabu te photo wu ma ca tableau ba, du ko gëm, ma photo daaj ko ko yónnee.
Mbàcc mi ci lañ nekkoon ci week-end.
Da ngaa demoon bàcci.
Waaw.
Nga xam ne Ah, nga ne ma yaa ngi ca mbàcc ma, ma fekk la fa.
fekk ma Ngaabu.
Ah, di nuyu waa Real de Madrid bu baax a baax.
Ñoo ngi ñoo ngi Ndokkale waa Barcelone.
di leen ziar, di leen mastawu coono. Dóor yi métti.
Ñoo ngi leen di ndokkale. Xam nga yore yet naan la ko caw. Caw caw. Jaa Real, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di waa Barça, noonu lañ leen def. Dañ leen a dóor dóor yu métti, tëcc leen, yéeg ci seen kaw, toog leen, daan leen, sëlëm leen suuf, yëkkati ñax ba jox leen ñu lekk.
Koloj leen.
Di ko dugal ci seen gémmiñ, koloj leen.
Su dóoree Barça, Real ni may sonne. Ni li la war a wax man lañ koy wax.
Waaw, mais parce que mënuñu maa jot. Mais Ndoye yaay Bubs, Bubs mooy Mohamed, Mohamed mooy Bubs.
Man li ma jaaxal mooy benn équipe de football nu mën a amee ñaari gardien de but.
Li ma dégg lépp de Ah, ban équipe la?
Real de loolu lañ def keroog.
Waaw, non, keroog.
Défenseur ba doon jàpp bal ba.
Loolu day am. Dóor yi bu méttee, dóor yi bu méttee, défenseurs yi dañuy góor.
Nu mu tuddati, xaw ma Carvajal, xaw ma moo doon jàpp bal ba.
Dóor baa métti, dóor yaa métti.
Waaw, saf na.
Ma ne ko dóor yaa métti.
Ñaaw ngeen ci xare bi de.
Ah, ñaawuñu ci, on a été très sportif.
Ñaaw ngeen ci xare bi.
On a été très sportif. Barça gagné, amul benn coow, ñëw foofu nga xam ne moom moo di Santiago Bernabéu, gagné, dóor leen dóor yu métti, koloj leen, yëkkati ñax ma dugal ko ci seen gémmiñ, jox leen ñu yëy ñax. Waa Real yëy ñax ba noppi digérer. Vraiment, loolu moom kenn mësu koo gis.
Da ngay defal sa bopp rek.
Non, dóor yaa métti te yàgg. Bëgguñu lu dul match bi jeex à 10, bëgguñu lu dul match bi jeex, bëgguñu lu dul match bi gaaw jeex a jeex a jeex a jeex a jeex a jeex.
Tar na, tar na.
Vraiment dóor ya métti na. Ñoo ngi ndokkale waa ba football club de Barcelone yëpp. Xam nga man damaa sportif. Boo ma gañee damay xam ne danga maa gañee.
Waaw, loolu
Dóor nga ma dóor yu métti, man nangu dóor yu métti, waaye bu ëllëgee bu ñu la dóoree da ngay nangu ni dóor nañ la. Ku ñu dóor rek Waaw, football xam nga moom waa ji nee na jongante foo ak ree la.
na nangu. Waaw.
Ah.
Que man de damaa tàmmi defet ba defet safatuma.
Ah, yow yaay kan, Arsenal?
Waaw.
Loolu yëpp ci la bokk.
Waaw.
Di nuyu bu baax a baax a baax taximaan yi, di leen gërëm. Taximaan bii di El Hadj Diouf, léegi la fi jóge, indi fi caabi ji. Caabi bi nag caabi carte Laguna la.
Laguna.
Carte Laguna la, waaw, Laguna à la carte yii. Moom moo nekk ak benn télécommande. Moom nee na waa ji mi ngi ko jëlee Sonatel Médina, yóbbu ko côté Saprolé. Indi na fi caabi oto. Kii tamit Modou Ndour dëkk Réfane. Moom it waa ji indi na fi benn wëlis. Wëlis bi nee na waa ji mi ngi ko jëlee Beau Maraîcher, wàcce ko Dalifort. Wëlis bi ku fi ñëw da nga may wax ban couleur la ak nu mu toll, ndax ngandam maamu wëlis la.
Mais yaakaar naa borom feeñ na, ndax kii daf maa yónnee message, sama jigéen la, nee na dafa jëloon taxi dem ay 21 heures, Colobane la ko jëlee woon, doon ko yóbbu Wakam, cité assemblée, ci côté terminus Dakar dem dikk bi. Nee na sac bi ay yére ñoo ci nekkoon, perruque, cheveux naturel. Nee na ñoom dañ doon déglu résultat seen petit gàlle jamono ji loolu di jàll. Loolu la ma bindal de.
Waaw, léegi. Non, sac bi mu réerle, wëlis bu mu réerle, nu mu mel?
Xaaral.
Ban couleur la?
Bu ñu dugalee élément dinaa ko laaj.
Ma ngoog, nu mu mel.
Mu gën a leer.
Kii tamit benn caabi Peugeot.
Inspecteur Boubs. Waaw.
Beneen caabi Peugeot, ay caabi oto daal la ngi fi. Kii Madame Dieng Sira Thiam.
Waaw, am naa sama waajur.
Moom dafa réeral benn enveloppe kaki A3. Ñaari passeport mi ngi ci. Ñaari attestation de billet d'avion. Ñaari quittance frais de dossier. Ñaari cliché radiologie. Taximan bi mi ngi ko jëloon alxames 21 ci weeru décembre. Jóge woon consulat de France. Doon jëm cité Somme.
Boori aan Yaraax na taximan bi bu ko gisee, mu indil ñu fii ngir Yàlla enveloppe bu kaki boobu, ñu delloo ko kursam.
Ok, dóora partenaires yi, ma dóor la benn xalaas express.
Waaw, partenaires yi ñoo ngi gërëm te Touba Darou Salaam Karo.
Karo.
Ñoom partenaire tigi. Képp kuy entrepreneur jokkool ak ñoom, parce que am nañu ay xéwal yoo xam ne ak kuy tabax jokkool ak ñoom, ay xéwal yoo xam ne def nañ ko ci karo yi ci feetu fin d'année yi. Di gërëm bu baax a baax a baax diwlin bii di J'adore.
J'adore.
Waaw, taxaw nañu nit ñi ci feetu fin d'année yi. Wàññi bidongu 5 litres bi bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm bu baax a baax a baax aéroport international Blaise Diagne ci seen gunge. Tey gërëm bu baax a baax a baax Motorola, ndaxte ci feetu fin d'année yi, ci foire bi, dañoo def benn spécial wàññi njëgu loolu nga xam ni moom moo di téléphone yi. Xuma et frère ñu jox ko place foofa ca foire ba. Boo dugg see da ngay gis Xuma et frère. Jili CSB ñu jox ko fa place.
Ma nga fa.
KMC.
Ma nga fa.
Badou Sakho.
Ma nga ca pavillon orange.
Toj.
Sénégal ak foire ba.
Toj foire.
Waaw, looloo leer.
Pablo Parcelles Assainies. Espace Tel Tëngéej. Touba Darou Salaam nekk marché Alizé. Moom it ñu koy gërëm bu baax a baax. Ba noppi ni ñu wàññee njëkk yi, ku ñëw jënd ñu may la accessoire, may la t-shirt. Ba noppi yëkkati it yeneen neexal daal di la koy jox. Maa ngi lay delloo kàddu gi, Mohamed, jox ma xalaas express bi.
Benn hôpital bu nekk fii ci réew mi. Suba wala ginnaaw suba dinaa la wax ban hôpital la.
Duñ dem.
Dafa am benn mère boo xam ne doomam da doon accoucher. Mu yóbbu ko fa. Ba mu demee déjà, bu lay nettali càggante giñ ci am sax ba yegg foofu, mais dama lay résumer histoire bi. Doom ji accoucher, ay seex la accoucher. Kenn ki ci biir ambulance bi la juddoo. Ba ñu yeggee ñu dalal ko, keneen ka juddu. Nee na ñu téye ko maanaam lu mat 24 heures, moom gisul doom ji, gisul xale yi. Ba mu yàgg ñu ñëw ne ko: "Mère, waajalal, parce que booy judd nañ mais dañoo dellu, maanaam dañoo faatu." Daaj ko koy lëmas, ñëw ne ko jox ko benn papier pour ñu war a génne néew yi. Mère bi ne affaire bi metti ko torop nag, ndax bëggoon na gis ay sëtam, surtout ay seex. Ak ni mu sonnee ci ëmb doom ji. Nee na mu ne: "Man daal mënumaa suul samay sët nii di umpale seen kanam nu mu mel. Xaaral, bu dul dara sax ma xool xam sët yi tey buñ juddoo, ba ñu juddoo nan la ñu mel." Làqarte kenn ki fekk muy noyyi.
I.
Dinaa la ko yeggaleel, maire bi dana wax. Doxalal xalaas bi.
Na dox.
Moo yow.
Mu da nga naan
Hôpital bi nag nekkul Hôpital bi nag nekkul Dakar.
Te ngaa bañ a yàq sama Te ngaa bañ a yàq sama journée.
Du Dakar.
Déedéet, du Dakar.
Ah, parce que may damaa jot bu mel noonu. Fii ci hôpital yi Ndakaaru yi, am na ci benn ndaw su fa demoon jur ay seex. Biñ demee ci journée bi, kenn ki faatu. Mu des kenn ki. Ñu téye kenn ki ni dañ koy traité. Ñu koy laaj xaalis, muy fay di fay ba seex yi, benn seex ba def na fa presque ay 20 jours, 25 jours, parce que un mois.
Ndeysaan.
Kenn ka faatu.
Ndeysaan.
Léegi nag fi mu ne nii, seex ba léegi mu def un mois ci hôpital ba, parce que dañoo laaj yaa dañoo leen a laaj xaalis pour jox leen néew bi. Ñoom ñu ne amuñu luñ joxe, ñu téye fa néew ba, liir ba ma nga ci hôpital boobu ba léegi nii.
Est-ce que.
Ñoom woo nee nañ nag dañoo soxla seen doom pour mën ko jébbal, mën ko suuli.
Ndeysaan.
Ñoom ñun leen fii ak liñ leen di laaj joxu leen ko, duñ leen ko jox. Man leen ginnaaw ab liir la te amagul tur, génnagul. Bàyyi leen nag liir bi. C'est que mënuma comprendre ñu jox la malade ni la fajal. Fajoo wala faj nga mënoo ba mu faatu, nga bëgg ca néew boobu ngay fayeeku néew yi. Néew yi moom soo dee faj ba mu dee moom mën ngaa wax rek ñëw jox ko seen néew.
Xam nga cher moo diis.
Waaw.
Nit bu jóge ci nit.
Waaw.
Nit ka da koy bëgg a jël rek.
Waaw.
Def ci la war.
Waaw, mais nañ leen ko jox yow, dañ ko war a yombalal nit ñi. Soo dee faj ba nit ki faatu, wax dëgg Yàlla da nga ko war a sax jéggalu, masalu ko, jaale ko, jox jël ko am néew, mais néew yi ñuy fayee ko la ñu war a bàyyi.
Dégg nañ la, Ndoye Bane. Ah, fu ñuy tàmbale?
Sooy fay ko nit ba muy dund kay.
Yaa ngi fàttaliku benn femme boo xamante ne ji jëkkëram dafa tojoon
Butéel cuuraay ba.
Merci beaucoup, potu cuuraay ba.
potu Cuuraay ba xottee ko ko.
Femme boobu la bandem dajal.
Est-ce que
Xam nga keroog yaay ji nga dégg.
Ak frère yi.
Ak frère yi. Tey moom ci jëmmi boppam, moom ngay dégg mu wax.
Mais dañuy rappeler fait yi pour ñi nga xam ni.
Moom kay dana ko rappeler.
Moom ci boppam dina ko rappeler.
Moom ci boppam, waaw.
Ayca, bisimilah.
Ñu déglu ko.
Dafa ñëw nuyu mère bi, nuyu ma, daadee toog, waxul ak man, waxul, deful dara. Ma taal télé bi di seetaan, mu ñëw fay télé bi. Léegi ma jékki-jékki gis ko Mu génnee butéelu kii ndox verre yi, butéel yi mu dugaloon ko ci frigo bi. Ma gis mu yëkkati butéel bi teg ko ci kaw frigo bi. Ma xool ko, gis ko muy jaabante, xam nga dafa nitu yaram la. Ma ragal, ma génn dem dugg sama néegu yaay, tëdd foofu, crochet bunt bi. Mu ñëw fëgg, fëgg, fëgg. Sama yaay ne ma kuy fëgg? Ma ne ko vieux. Mu ne ma ubbil, ma ubbi. Mu ne ma fan ngay fanaan? Ma ne ko ci néeg ba laay fanaan, maa ngi ñëw. Ma daa dee mu dem, ma tëjaat bunt bi tëdd. Mu ñëwaat di fëgg, di fëgg, di fëgg ba sama yaay ne ma ubbil. Ma daa dee dem ubbi. Mu bàyyi ba ma dugg ci néeg bi, romb di dem sama lal pour tëdd rek. Mu jóg, ma gis ma crochet bunt bi, jël caabi bi def ci poosam. Noonu mu toj butéel bi rek, ci la ma ko jam ci kii loos, loxo bi yëpp mu tranché ko, mu tranché yii yëpp, daf ko dagg.
Sa yaram.
Waaw, muy ci laa commencé di yuuxu. Ma tëdd nag, muy wut sama kanam, ma dëpp ñaari loxo yëpp, faar yi yii yëpp mu tranché ko, tranché ko. Noonu ma sëgg rek, sëgg, ma yuuxu, yuuxu, yuuxu ba sonn, ba mu kiiwatuma, ma tëdd. Man pour man sax dee naa, ma tëdd. Mu continuer, continuer ci loxo yi ba mu gis ni bougeetuma, defuma dara. Mu gaawantu, mu ubbi bunt bi. Ma dégg mu naan meer Awa rey naa ko rek, génn. Mais dama bëgg justice bi ñu def seen liggéey. Loolu laa bëgg, ñu def seen liggéey, ñu xool kii fan la nekk, ñu seet ko, ñu jàpp ko. Man loolu laa bëgg. Waa justice bi moom moo war a def liggéeyam. Ku nekk di def lu la neex, après affaire bi du mujj fenn. Justice rek moo war a def liggéeyam. Jàppaguñ ko ba tey, ba léegi, te kenn xamul affaire bi fan lay mujj. Waaw.
Jabaram beeg frère am mi ak mbokkam yi, kenn seetu la?
Kenn seetuma ci kenn. Man damay tëdd fii sax di xalaat ci palanteer bi ndax du ñëw jaar fii fekk ma fi jekkalim. Bi affaire bi amee, moom bi mu génnee dafa daw na seen waa kër, moom dañ ko agressé. Ñu ñëw fekk ko foofu. Après ci la police ñëw nekk ak moom foofu. Mais lal bi foofu, hôpital bi foofu, ñoom ñëpp gis nañ ko sax, mën nañ seede. Lal fi ma tëdd noonu di souffrir, di bëgg dee, day ñëw tiim ma foofu. Lal bi ma tëddoon dafa ñëwoon di ma fekk foofu, mel ni ku may bëgg jekkali, ba médecin yi ak policier bi jàppante na sax ak policier bi. Policier bi ne ko léegi damay monote sa loxo yi. Mu ne ko boo ma monotee ma dóor la arrêt.
Loolu wax policier?
Waaw, ne ko boo ma monotee dama lay dóor arrêt. Loolu la wax policier bi. Mais daal justice bi moom war nañ def seen liggéey franchement. Yooxu naa ko, am na amul lu ma ko waxul. Nee naa ko xoolal ci suñu doom bi nga xam ni 1 an 9 mois la am, jóge ci balcon daanu. Lu wax naa lu ne, maa ngi nii mënuma jug, mënuma defal sam bopp dara, lépp lañ may defal lépp. Police bi moom liggéey bi defuñu ko.
Kon ñoom Guinée leen dëkk?
Waa Guinée bi tur la, tur rek la, parce que moom fii la juddoo, fii la màggee, moom xamul sax Guinée. Waaw, dafa demoon noonu rek parce que ki mu takk noonu mbokkam la. Ñu may ko ko, mu takk ko.
Turam dëgg-dëgg naka la?
Mamadou Seydou Diallo.
Moom moo nekk ci ay këyitam?
Waaw, moo nekk ci këyitam, passeport am.
Yaayam tudd na?
Aïssata Baas.
Aïssata Ba. Papaam?
Papaam Ibrahima Diallo.
Yow frère am nga, yow la seet si woon.
Waaw, comme yoon deful liggéeyam. Donc may wax ni aussi suñu fayoo bu yoon wax dara. Ah, ginnaaw yoon dafa seetaan ba mu daw. Yoon bu demee balay woo yow naan la fu ngeen toll, ñun ñoo mel ni ñun ñoo war a def liggéey bi, mel ni ñun ñoo war a def enquête, ñun ñoo war a jàpp. Léegi ñun suñu jàppee, yoon bu deful liggéeyam, ñun ñu fayal suñu bopp. Su boobaa nag fu mu egg ñu xam ni foofu la àgg.
Non, man moom pare naa. Man moom man maay dox, maay toppatoo kayit, maay jaabante hôpital suba ngoon. Yow dugg nga ba ci biir, gis nga sama sœur na mu mel bu baax, gis nga ni ko jëkkëram def, xotti kanam gi yëpp. Hôpital bi ñoo ko ñëw, plus de 100 sutures moo ne ci yaram bi. J'interpelle le procureur pour mu intervenir auprès des commissariats. Parce que fii xamuñu ko tooñ, ku fayu la ñu xam. Ñun nag on est prêt, bis bu ñu doxee ci mbedd ba dajeek moom. Loolu nag la ñuy wax pour ëllëg si biir rek, lu xew ñu xam ni yoon a seetaan.
J'espère que duñ ca yegg.
Lii lépp la dagg ci moom.
Waaye.
Yaa ko photo nii?
Waaw.
Mais kii moom xaw na ko.
Xaw na ko.
Loxo yëpp, kanam géeg, loos Beeg, kii lépp la dagg ci moom.
Baat beeg. Ah.
Ah. Laay.
Ci Yàlla.
Lii dafa yéeme.
Est-ce que.
Peut waaje rëcc na daal. Ñoom daal gis nañ ni dañ leen a seetaan daal, te fi ne nii yor na ay frères yoo xam ni ah, man de mu doon naa leen jéem a defal, waaye daal Nee neen daal ginnaaw justice xaw ma lan dañ leen a seetaan daal, ñu ngi toog di seetaan bis bu ñu dajeeg waa ji suñu fayoo.
Déet, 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 jarta.
Mu nee naan leen nag bu leen fayu.
Bu leen fayu. Bu ngeen ko mënee jàpp yóbbu ko. Bu ngeen waaye bu ngeen fi bu leen xeex te bu leen jéem a fayu.
Mais
fayu moom wóorut.
Gis nga am na benn événement bu fi amoon. Jarul sax rappeler. Premier ministre bu Sénégal ba mu ciy wax. Daf ci wax benn baat bu am solo. Nee na justice kenn du ko gaawtu.
Kenn du ko gaawtu.
Boo ko ñettamalee rek mën naa def njuumte. Te justice bu juum cim réew, musiba la. Ñoom comme metti na trop, mais comme seen jigéen bi génn na ci ak bakkan, mi ngi toog di ko nettali. Porté nañu plainte.
Mais génn ak bakkan bii moom, est-ce que kii dina
Waaw, non, moom la Yàlla xam doy na.
Te li ma gën a.
Mais bu ñu fayu nañ bàyyeek yoon. Ndax bu ñu fayoo après saafara bu jur jàngoro lay doon.
Kanam gi, lex bi, lépp da koo xotti.
Ah, man kay photo yaa ngi ni, loxo yi nag.
Loxo yeeg baat Faar yeeg.
baat beeg.
Waaye daal fa mel ni ku tiimoon jën rek di ko fiiriir.
Bu na wax.
Waaw, loolu yéeme na de. Te ñoom daal, ah, kilifa yaa ngi di déglu.
Yàlla baax.
Nañu xool rek, xool nu ñuy def pour wër waa ji jàpp ko.
Beneen bi ci topp. Xam nga fii àjjuma lañ fi doon benn waay boo xam ne nee na dentiste la.
Ajjuma lañ fi indi woon faux dentiste.
Xëy waay.
Nekk ville plateau.
Mi ngi noonu.
Di dindi ay bëñ.
Waaw, di koloj.
Di koloj, yore ay clé.
Ak i
clé ak i pince.
Waaw.
Di dindi bëñ te du anesthésié.
Waaw.
Ah. Teg chaise dentaire, teg ko ci benn këru barak.
Waaw.
Di dindi ay bëñ. Ah, yow kay.
Am na lu ca topp nag.
Lu ci topp?
Ban doxal.
Waaw, keroog bi ñu fi jógee di àjjuma, ñu bari nag, kilifa yu bari yuy liggéey ci wàllum santé bi woo nañ ma, wax ma expliquer leen daal ni leen ñun moom dañuy kii rek, waaye dama xam nga man dama am ay correspondant yu nekk ci.
Ñu lay nettali affaire yi, ñu lay kiiwal affaire yi.
Waaw, ñoo xam ni dama leen di yabal sax.
Waaw.
Waaw, ndaw si nag dama ko yabal ni ko demal ni sa bëñ day metti nga faju ji.
Da nga ko yebal ne ko demal sa bëñ day metti nga faju Demal ci faux dentiste ba nga faju ji.
ji, waaw. Waaw.
Non, da ngay déconner de ban.
Doxalal Mouhamed.
Ayca.
Parce que xam nga lu amul preuve moom yomb neexul. Foofu moom xam nga ni ma fa nekkoon, ni ma fa nekkoon moom rek moo tax mënuma ko filmer. Ndek kon Ndoye Bane damay filmer bagage yi, envoyé la ko wala ma photo ko. Ndoye Bane xuuraay beeg débordement bi moom luñ la ci wax am na lu des. Def na installation mag yëpp, mais yeeweñ kenn du ko jël di ko dugal si gémmiñ, mën nga see jële infection wala tétanos boo xam ne. Ndoye Bane nga ne docteur nga, dangay faj, dangay dindi bëñ, xam nga bëñ bu infecté. Man damaa dem comme si que damaa feebar, sama bëñ day metti wala ma def sa balaa noonu rek ñaa mu ne ma sa bëñ bi dafa infecté. Te Ndoye Bane macha Allah kaar musuma amee métitu bëñ, Yàlla bu ma ko am, mu ne ma sa bëñ dafa infecté, limal ma garab yi may jënd seet seet bi xam nga moom day bind ordonnance, limal ma garab yi may jënd, garab yëpp jàpp naa ko, ay cétamine, ay amoxicilline, affaire yooyu, antibiotique genre googu daal xam nga ne ma moom ngay jënd. Léegi jox na ma benn tablettu garab, mi ngi nii sama loxo, ma garde nii, ne ma boo demee balaa ngay lekk da ngay naan ña. Ma ne ko wax lu ñuy def, mais daal lii jar naa wax ndax lii mën naa rey nit, tax buñ dafa garaaw de, bëñ dafa sax ci xol. Maa ngi nii fa laa jóge, wóor na Yàlla. Salaamaaleykum. Ça va, na an paa bi def faj fii bañ ah fii. Salaamaaleykum. Tonton, noo def?
Ana wàcce bi?
Ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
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 Alhamdulilah. Ñëwoon naa fi démb sax, waaye damaa guddee fekk ma fi kenn.
Waaw.
Sama bëñ bi dafa bënn, xaw ma daal sedd bi commencé ba tey aw ma jàmm, day metti.
Ah.
Sama yaay sa un jour mës na fee ñëw, moom ki bëñam bën kii woon nii. Bëñ bi dafa xawoon na génne nii ba nga yow dangay kii, dangay poosé ay bëñ.
Waaw.
Man mi sama bëñ bi dafa kii fii, xam naa ni boo ma dindi ko damaa xamul nag, te moo ko dindee duma mën a sàkk ñaata ngay kiiwe fo kiiwe.
Ma xool ba ubbi loolu.
Bëñ bi daal moo sonal.
Xoolal ma rek. Man dindi ma ko de, damay xool, consulter, xool lan la. Dama defal ni jubal ni ubbil ubbil, ah nga muy bii ci gannaaw, ah. Dafa infecté. Dafa infecté kay. Fii muy métte sax, yi muy métte. Boo nga jëndee garab. Waaw, kii dafa infecté. Ci même boo ko naroon doo ko dindi complète.
Ah.
Loo sant?
Juuf laa sant.
Yow da nga am sant.
Juuf laa sant.
Da nga am loo sant.
Waaye tonton, bëñ bi sonal la nga ne dafa infecté.
Dafa infecté, gisoo fii soo laatee rek.
Waaw.
Gisoo.
Fii.
War na sax amul fi ma jox la.
Damaa guddee wàcc kay, benn guddi suba ba tey laa fi bëggoon ñëw, mais damaa guddee, maa ngi doon xalaat sax pour ma la fi fekk. Ana say yeneen gars yi nga nekkal?
Duñu génn.
Dañoo génn.
Waaw.
Xanaa nekkatoo fee di yow yaa nekkoon foofu ci kër gi noonu ci Dakar gi.
Dakar ban?
Fii Daaru Salaam foofu.
Sama doom.
Waaw, sa doom bi moo fa nekkoon, dama kaa gëj a gis animu.
Muy foofu de.
Mi ngi fa ba tey.
Borom yaram bi walla?
Waaw, ku am yaram gi.
Non, ku tuuti kii mooy sax.
Ah, ku tuuti ki.
Sama laa xee day nga parce que amul ordonnance bi dafa jeex fii.
Ordonnance bi daa jeex.
Su ma da ko mën a jënd.
Waaw, bu ma ko bindalee. Bu
Non, moom laa bëggoon bind na, mais am fi ay papier kii ordre papier ordonnance am fi.
Waaw, wax ma ko ma.
Amoxicilline.
Ah, amoxicilline.
Waaw.
Waaw, xam naa ko.
Waaw, nga jënd ñaari palaat.
Ma jënd ñaari palaat.
Waaw, boo bëggee jënd paracétamol boole ci.
Paracétamol.
Boo bëggee Cetamil.
Cetamil, xam naa ko.
Waaw, wala boo bëggee Bristan.
Brista.
Waaw, surtout jëndal Cetamil moo gën a yomb. Moom 450 la jar. Bale benn palaat muy jar 800. Soo yorul xaalis mu ngi jënd benn palaat. Bu jeexee nga jëndaat, 800 lay jar. Amoxicilline bi deux matin deux soir, nekkuloo enceinte de?
Xam naa, xam naa amoxicilline.
Nekkuloo enceinte?
Déedéet, dara dal ma, aw ma jëkkër sax.
Ah, d'accord.
Aw ma jëkkër.
Ah, d'accord. Léegi amoxicilline bi deux matin deux soir.
Waaw.
Cetamil bi matin midi la, day calmer tout de suite.
Day calmer tout de suite.
Waaw. Ah, wala bàyyi sala bi nga xool essayé. Boo jëlee bi pour le calmer nga xaar ba suba.
Waaw, d'accord, bu subaa ma ñëwaat.
Waaw, pour ma defal ordonnance bi ci bëccëg. Dama jël ñaar léegi.
Ah, ma jël ñaar.
Waaw.
Su ma demee jël ñaar.
Waaw, booy lekk nga jël ñaar.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw, d'accord.
Bu dee aussi booy mel nga jël ñaar, dégg nga?
Danga ma koo may.
Waaw, dama ko may ngir Yàlla sax. Dégg nga?
Waaw.
Yow soo ñëwee bëccëg ma defal la nga jënd li ma fekk xam nga si
Waaw, incha Allah, bu subaa kon dinaa fi ñëw. Tonton, merci waay, jërëjëf, maa ngi dem. Ba subaa ak jàmm waa. Grand, merci, maa ngi dem, gis naa ko.
Brigade de recherche bu Colobane. Yow waruñu la fi bàyyi.
Ah, mu ñoom ci ñoom la des. Ñoo ko teree neex.
Non, dañ laa war a jël.
Jël def ma lan?
Non, yow xam nga lii nii lu ëpp tuur.
Waaw.
Yow dem yónnee nga ba ci bureau dentiste bi.
Waaw.
Nee na femme bi: tu es enceinte, hein? Est-ce que tu es enceinte? Parce que cétamine yi bu la koy jox day seet ndax tu es enceinte.
Ah oui.
Luy cétamine moom?
Ah Diallo, ba ma ko laajee indil ma coow nag.
Mais lii la la.
Ah, day na waar de.
Ah.
Day na waar de.
Ñun nag fii lañ mën a yem, duñ jàppi waa ji. Dénoncé rek lañ mën.
Day na waar de.
Mais nee na ndaw si da nga infecté.
Waaw. C'est que fii li gi nga bërëb bi ñu bari Sénégal.
Te dafa mel ne doomam it ci lii la yëngu de.
Waaw, dafa ubbi feneen.
Doom ji.
Waaw, da ko ubbil feneen, affaire baa dox. Te lii nii yàgg na fi de, kii dafa yàgg a faji bañ. Sénégal yi bari xam nañ fu mu nekk. Waaw, man na man xawma man, c'est que comme li ndaw sa ndaw si ngay waaj a kii teg li mu wax rek, dentiste bi waaj yi deful dara, ña fay dem sax dañ leen a war a jàppaale.
Ëpp na.
Waaw, ña fay dem dañ leen a war a jàppaale.
Ëpp na.
Mais wuy ma, histoire bi ak yeneen yi xew ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Am na ku metti lool, Boubacar.
Ku mu metti?
Déglu ko.
Waaw, déglu ko.
Aïcha.
Tey nag moom sénégalais yi laa bëgg a waxal, ndax wax ak ñoom jot na. Gis nga dentiste bii ñuy naan dañ koy coow, dentiste bi, dentiste bi, dentiste bi, nañ bàyyi jàmbur bi, deful dara. Sénégalais ci boppam moo bëgg lu bon. Yow naka ngay ñëwee laa lay wax tiim dentiste boo xam ni pot la leen daggal ngeen di fa tufli. Ñoom ñoo ma mën sax, seen xel yi sax dafa nangu benn pot ku nekk ñëw di fa tufli. Yow nga mën a am sa xel mu nangu di fa tufli bañ di la buddi li bëñ ba ngay am métitu bëñ ba nga naan yaa ngi am taxaw ci télé bi di ko wax. Waroon nga faa dee wala nga jëlee fa infection bu dul wér ba abadan. Sénégalais ci boppam la kenn xamut lu mu bëgg. Loo leen defar ci lu baax ñu ne baaxul, critiquer ko. Boo nekkee ci dëkk bi di wax lu baax, di fa def lu baax, ñu di la critiquer, di la xas, di la saaga. Léegi en fin de compte ñoom lan lañ bëgg? Ah, duñu dem te duñu bàyyi kenn dem. Fan la ñu nekk? Ah, 21e siècle, magum jëmm costume ba rafet ñëw taxaw ci mbedd di dagg la say way ak i jaasee ki ciseau. Boo fa jëlee infection, lor sa bopp, lor say doom. Soo paree dem ci rajo bi, waaw diw sàngam ma nekk mbedd sàngam, bu fa kenn dem. Yow yaa fa dem, moom fekk si wula sa biir kër, taxawul pistolet ci sa kanam ne la kaay daggal ma, kaay ma daggal la sa way wala kaay ma buddil la sa bëñ. Lu tax duñu utiliser suñu xel yi ci lu baax? Lu tax duñu dem ak suñu xel ak suñu xol? Ah, waaye nit sénégalais dafa yaakaar ni moom moo gën a muus te fekkente ni moom moo gën a dentiste bi nañ bàyyi jàmbur. Xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg. Kooku moom lenn dong laa xam ne justice war naa dem foofu noonu ci cabinet boobu, fourrière leen, tëj ko, parce que loolu moom déjà normalul. Waaye ña fay dem ñooñu lañ war a waxal. Sénégalais yi ñoo war a yeewu, sénégalais yi ñoo war a utiliser seen xel.
Sénégalais seen xel mi yëpp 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 ci lu bon, wax ju ñaaw, xas nit, ŋàññi ko, wax ko wax ju ñaaw, tuumaal ko rek lañ koy utiliser. Mais jamais ñu utiliser ko ci lu baax. Ki jóg taxaw bëgg a defar lu baax, bëgg a wax lu baax, ñu ŋàññ ko, fanq ay tànkam, damm yoonam, briser avenir am, ba kooku dootul amati benn courage pour defati dara. Mais pour lan? Il est temps nag ñu jóg jàppandoo ñun ñëpp, yëkkateendoo, dooreendoo, parce que tamit yenn yi ëpp na. Naka ngay ñëwee fekk foo place bu salté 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 ak gémmiñ ni mu sensible, nga mën a am audace fit ubbi sa gémmiñ, ñuy jël ay matériel yu xuur di ko dugal sa gémmiñ? Yow buñ la boo fa deewee looy wax? Ndax bëgg lu yomb ak bëgg lu bon, easy way lañ bëgg. Mais pour lan? Da ngay gis kii jóg fii defar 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 ba mu baax, yow nga toog sa biir kër di tëdd di mbadaxal mbaddaa ba ngoon jot, nga teg sa internet, commencé ci diw ci kaw ba ci suuf, di saaga, di wax lu bon, te yow ba muy ñaq di sonn di def ngir réew mi, yaa ngi tëdd ci sa kaw lal. Doo leen mën a defaral dara lu baax sénégalais ba mu apprécier ko. Non, non, mënul am. Mais quand même sénégalais yi lan lañ bëgg? Dentiste bi bàyyi leen ko, yéen ñi fay dem, yéen ñoo jara waxal. Bon, ba pare nag ku nekk commencé di woote téléphone: waa man sama copain la buddil, man sama yaay la buddil, man sama tante, ñépp ñu fa buddil laa lay wax ni Yàlla na ngeen fa dee, ndax da ngeen faa romb lu baax li dem ci lu bon li. Ngeen jéggal ma sax, ñaanalu ma kenn dee, ndax dee kenn du ko ñaanal nit, waaye sama xol bee jeex. Jéem leen ma ubbi seen xel yi, ngeen jéem a def lu baax ci seen bopp, tey aw ci yoon bu baax, bàyyi nit ñi commencé di defar Sénégal mu jëm ci kanam, ñëpp ànd ak ñoom dem ci kanam. Doo leen defar lu baax, te ku defar lu baax ngeen yàqal ko. Dentiste bi moom ci ñooñu di yóbbu Sénégal ginnaaw la bokk, kooku moom tëj ko rek a jekk ci moom, waaye ña fay dem tamit, bu ma amoon ndogal ci réew mi, ñoom ñëpp laay tëj.
Mais est-ce que du ngeen ñibbi yéen ñaar? Waaw, dama leen bëggoon a yeewi de, libéré leen.
Jërëjëf Diallo, def nga lu baax.
Non, parce que ndaw si wax na lépp ci réew mi.
Ah, wax na lépp.
Ndaw si wax na lépp ci réew mi.
Neexut a weddi li mu wax daal moom.
Jërëjëf.
Neexut a weddi.
Da ngay gis ku tegul birig ci réew mi.
Waaw.
Xëy suba di saaga waa réew mi ba ngoon.
Waaw, ba ngoon.
Ku balewul mbedd.
Waaw.
Xëy suba di saaga waa réew mi ba guddi.
Da ngay gis koo xam ne amulul njariñ ndeyam ak baayam laa wax. Amulul njariñ waa këram. Amulul njariñ soxnaam, amulul njariñ ay doomam. Xëy suba di saaga, di wax lu ñaaw ba guddi. Wala muy def lu wala fu ñu bale mu tuur fa mbalit, miir bu ñu raxas mu tuur fa ndox, fu ko neex gaare, lu la neex wax, looloo fi ama. Après xoolal, duñ fenn, duñ fa dem. Yàgg naa la xut, amuñu problème ay état, ay président ak yu kenn xamul. Ñu problème mu comportement lañ am, problème mu patriotisme moom lañ am. Problème mu bëgg sa réew.
Am nañ problème mu dirigeant nag, bu ko fàtte.
Waaw, am nañu mais ñun la kan mooy diriger? Ñiy diriger, Mouhamed Ndiaye la ñuy xëy suba fal ko ministre de. Mouhamed Ndiaye fu mu jóge? Ci ñooñee doon wax yi mel nii fa la jóge.
Lu ëpp tuuru.
Mouhamed Ndiaye suñ ko falee ministre amee lu baax. Ay nit ni ko doo fi amee lu baax. Sénégal qualifié na coupe du monde, xeer woo jot dóor Matar Ba wala Aliou Cissé. Pour lan? Parce que qualifié nañ coupe du monde. Les jaloux vont maigrir. Waaw. Ils vont maigrir, hein. Mais c'est vrai. Non, non, exemple ngay joxe, ya am na yeneen secteur yoo xam ne, ah, yeneen secteur. Moom daal nañ la gis naan la ndeysaan rek. Fii sénégalais yi ci boppam ñoo dul nangu. Nangu ni DJ Boubs c'est le meilleur.
Déet.
Ndoye Bane c'est le meilleur ci domaine am. Mohamed Ndiaye c'est le meilleur ci domaine am. Duñ ko mos a nangu. Ma wax la kañ lañ koy nangu. Suñ la tegee ci jaag naan laa ilaaha illallaah, Yàlla na yéex te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Heure jour boobu moom foo jaar nu nangu. Joxoon naa la exemple fii. Da ngay gis nit ñi faatu ñëpp te nekkoon ay kilifa, da ngay gis ndeysaan xaw ma nangam nangam, c'était un grand homme, c'était un vraiment grand homme, xaw ma lan ak lan, te ba muy jundu nangu woon ni c'était un grand homme. Loolu mooy lan?
Loolu mooy sénégalais.
Il faut ñuy nangu.
Loolu mooy sénégalais.
Duñu mus a nangu.
Maa ngi lay gërëm Ndoye Mohamed, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Nga am jàmm, am salaam, am sutura, am xewal. Jërëjëf Ndoye Bane.
Ñëw, il faut nga nangu ni Remue Ménage moom la ñëpp yi déglu.
Wuy ma Ndoye Bane, au revoir, ciao, publicité.
Waaw, am na sama benn waay bu réeral benn caabi infinity.
Infinity, waaw.
Waaw, xam nga amaguma ko moo tax.
Amagoo ko.
Caabi jooju ñu mi mel.
Infinity.
Waaw.
Day nekk benn genre dessin.
Waaw.
Bu noir nii, benn genre Lexus luy xaw a niroog benn dessin bu xaw a niroog kër.
Waaw.
Buy nekk si caabi ji oto beeg yooyu quoi.
Waaw, loolu la waddal kon.
Infinity, waaw, ku for caabi Infinity Nga mën ñu ko indil fii, incha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla may infinity.
Infinity di nga ko am.
Waaw, Mais Mohamed moom na ko Yàlla may ay kalandoo yooyu Waaw.
Yow di nga am avion. Xam nga Akon démb dafa jël avion ñëw wàcc fii, Akon. Dafa jël avion ñëw wàcc fii.
Waaw.
Def seen petit gallé, jëlaat avion am dem.
Loolu foor na.
Yàlla na nga am avion, di nga ko am, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Ndoye Bane.
Muy wàcc biir, may départ pire ñëw di def xalaas.
Wuy ma, kuy dund.
Waaw.
Xam nga États-Unis.
Waaw.
Comme ñun fii ñu nekk nii. Nit ñi bu ñuy liggéey si, dañuy jël hélicoptère wàcc seen kaw terrasse, wàcc dugg seen bureau. Xam nga da ngay comme taxi.
Waaw.
Ni ngay woowee taxi, ñoom noonu la ñuy woowee hélicoptère. Ñun tam dinañ dem ci niveau développement boobu.
Ba yegg Incha Allah, incha Allah.
Yëpp dina ñëw, waaw.
Del wax loo xam ne ku la ci dégg.
Waaw.
Ne mën naa nekk.
Mën naa ne de.
Wuy ma.
Daa dégg, xaaral rek.
Wuy ma.
Taxawal rek.
Corée, y a 20 ans mënul woon nekk, te dañ ko gëm mu nekk. Chine, y a 30 ans mënul woon nekk, te dañ ko gëm mu nekk. Loo liggéey sabab ko, jël carré yi Médina yi def ko ay gratte-ciel.
Liggéey rek.
Wàccee ci ay hélicoptère.
Waaye mais nag loolu nag xaw la boobu ak dëkk bi nii mu nekkee ak femme bi lu mu wax sànq.
Waaw.
Feeg loolu dañul du mën a nekk.
Waaw, loolu iñaana la ak iñetti.
Waaw, mais Loolu nag feeg dañul ci réew mi, wàññikuwul.
ak iñeñeñi. Loolu moom, loolu c'est nature sénégalais la.
Waa Corée dañoo Waa Corée dañoo bëggante de.
Oui.
Ba niroo.
Ba pare dañoo respecté nit. Boo ñu gis nga ni ñu nuyoowee.
Waaw, c'est ça.
Wuyul, wuyul, wuyul Alsaan.
Mu ni.
Ah, xol.
Xol, Il faut, waaw, xol.
lépp ci xol yi la. Nañu fóot xol yi.
Waaw.
Mani la, y a 30 ans Corée, ñun bi ñuy jàng Corée ak di jàng Chine, mel woon ni. Dañ ko liggéey. Mohamed, ñun bu ñu ko liggéeyee, Ngaabu sera comme Paris.
Waaw.
Bu ñu ko nangoo liggéey laa la wax de.
Waaw.
Liggéey laa la wax. Ngaabu sera comme Paris.
Il faut ñuy nangu de.
Lu leer laa la wax, liggéey rek.
Waaw, job rek.
Liggéey rek.
Waaw.
Ak ay dirigeants yu am ay vision.
Nangoo jàng.
Vision.
Nangoo ut xam-xam.
Xale yi jàng, xale yi léegi nga leen di former ci liggéey. Léegi nga leen di former ci liggéey. Waaw. Mais bañ a dépendre ci lii ak lii ak lii. Jërëjëf copain.
Gars yi de Licence Facebook lañ am, licence nekk ci Facebook bi kii rek.
Maa ngi lay gërëm. Ndiaye. Jërëjëf.
Diplôme
Publicité.
Promo bu.